Officiellement installé dans vos fonctions de maire de la commune de Touba Mosquée. Que tous mes vœux de succès vous accompagnent. Maa ngi lay takkal lii nag, di la ñaan nga def ko laxasaay. Drapeau bii di mandargal sa installation, def ko laxasaay. Jërëjëf.
Gannaaw bu ñu sous-préfet bu mu ma installé ba noppi, Abdou Lahad Ka, dafa am nag ay ndigal yu jóge ci sëriñ bi ñëw, muy ñi nga xam ne ñoo nekk bureau municipal bi, war a nekk adjoint maire yi. Liste boobu laay bëgg a lim. Su ma ko limee, képp ku ci bokk nga jege si, ñu takkal la lii nga xam ne moom la ko ne ko sous-préfet waxee, laxasaay gi nga xam ne du médaille, nee na laxasaay la. Murit nag bu ñu ko santee ne ko demal jëfi, yëkkati ak laxasaay ne ko takk ko ci ndigg li, loolu defe naa ne delloo nañ yo ndigal ca baawoon. Ndax murit yi kat dañoo laxasoon, ni ko Sëriñ Bass waxe, amatul lu lenn lu nit mën a wax ci li Sëñ Abdou Lahad wax. Ku ami bët jërul wax ma nga ne ndax ni nga ko gisee la koy gisee. Ku amuti bët jërul wax ma nga ne ndax boo ko wanee di ko gis. Waaye li ubbi bi ko Cheikh Abdou Latif ubbil ak wax ji Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir wax ko fi ci kanam Sëriñ Amsatou, Sëriñ Mahamadan, Sëriñ Koso ak ga kilifa yi teew, képp ku am ak dégg mënatoo koo wax lu raw loolu. Ku amul ak dégg jërul dollil dara, ndax boo ko dollee da ngay wàcc say wax. Kon nag li ëpp solo ci ñun, nga xam ne moo waral tey ñu toog fii, mooy ci ndigal rek lañ nekk. Ndax loo xam ne bu doon jaay, donte yor nga njëg, doo dem jëndi ko. Su doon lu ñuy laaj, bind ab lettre di ko laaj, donte mën ngaa bind, am nga kayit, am pilim, doo dem bind, doo bind ab demande di ko laaj. Bu fekkoon ne lu ne ku ko bëgg na dem laaj ko ñu jox la ko, doo dem ne jox leen ma ko. Waaye ndigal nag, dangaa toog ba sa sëriñ yaakaar yi adduna ak àllaaxira ñëw na la damaa bëgg nga jël lii liggéeyal ci Sëriñ Tuuba. Loolu def te ndigal moom, man Abdou Lahad day ne ko sama maam yi ak sama baay daan dunde laa koy dunde. Ndigal suñ la ko joxee, bul ko laaj. Sëñ Abdou Lahad digaloon na leen bu leen laaji ndigal, waaye bu leen ko joxee na ngeen ci gàtt seen bakkan. Loolu rek la ñuy dund. Loolu nag moo waral jotaay bii tey. Kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe Sëñ Tuubaa wala koo mën a doon te yor xel mu rafet ak xol ak yéene, nga ñaanal ñu yéene bi sëriñ bi am ci ñun ak yaakaar gi mu am ci ñun ba dénk ñu liggéey bii, maag téeméeri nit yii mu ma ko boole te lim leen léegi, nga ñaanal ñu ñoo fas yéene ko am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu rek lañ ci wut. Buñ ko ci amul rek kasaara lay doon ci ñun. Ndax li gën a wér li may wax naa ko ba tey, Mbàkke Bawol gii de man salaire ab état, salaire ab Sénégal mënu ma faa yenduloo man Abdou Lahad. Te li ñuy wax salaire am maire la, man de fas naa yéene saa bu ma xëyee danaa jël ñaaram def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Li nga xam ne mooy salaire ab maire, su ma xëyee fas na maa yéene lu ëpp ñaaram wala ñettam ma def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nag ngeen xam ne fii njariñal saa yi teguñu ñu fi, bëgg pouvoir teguñu ñu fi, ay avantage teguñu ñu fi, ndax soxlawuñ ko. Ndax suñ borom mi ñu dimbale, dimbale nañu biñ matee yar, tudde nañu jenn jëmm muy Sëriñ Abdou Lahad. Yaakaar naa ne ku sa baay wàjjur, sa wàjjur tudde Sëriñ Abdou Lahad, képp wàccu na ak yow àdduna ak àllaaxira. Gëmuma ku dul Sëriñ Abdou Lahad, doy na ma sëkk, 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 sëkk. Ma di ko topp ba gisuma ko jëm jàmbaaram ji wañ ma wàccu fi, muy Sëñ Sidi Abdou Lahad ak njabootam gi. Bu fekkoon ne ki juddu tey, tey jii nit dafa juddu ñu ne ah doomi Sëñ Abdou Lahad ko jur wala sëtëb Sëñ Abdou Lahad ko jur, mooy sama sëriñ. Kon loolu moo ma ci mën a ndigal nag, mën na maa def loolu lu ne ci àddina, sama bakkan bi laa ci teg. Ndax sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jihaat yi, kenn ku ci nekk ba ngay dem da ngaa tàggoo sa waa kër, xamal leen ne maanaam ma del si, maanaam du ma del si. Man nag bu ma fekke woon ña àndoon ak Serigne Touba ca ñooña, ña àndoon ak yonent bi ca ñooña laa bëgg a doon. Bu ma fekke woon Serigne Touba na ko sama maam defoon, damay ànd ak moom ca ñooñu laay bëgg a doon, ca ña ñuy lim laa bëgg a doon. Maa taalibe yu bari. Loola nag ba fii ma toll moom laa teg ci sama kanam, fas yéene koo doxe ak di déglu ndigal, di daw tere. Loolu rek ak gëm sama sëriñ te di ko topp. Loolu ci laa nekk. Loolu daal laa ne wax ji du gudd. Loolu laa ne woon danaa leen ko leeral.
Xamal ne Abdou Lahad fii la nekk, nii la fi nekk, lii la fi nekkee. Li ci des nag, ñu dem ci ndigal li nga xam ne moom la ñu jox ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war ànd ci bureau municipal bi ak ñoo ak conseil municipal bi. Conseil municipal bi lim nañ ko léegi, ñu dem ci bureau bi. Bismillahi rahmaani rahim. Sidi Ahmed Mbacké, moom premier adjoint la. Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, Cheikh Ibra Mbacké, Khadim Mbacké Astou Fall, quatrième adjoint. Serigne Galas Mbacké Kaltum bu Serigne Alaaji Baara, Serigne Sidi Cheikhouna Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad, Alhaji Fallou Ndiaye programme, Serigne Khadim Aliou Mbacké, Serigne Mbacké bu Serigne Cheikh Darou Rahman, Serigne Babacar Mbacké, Serigne Moussa Ndiaye, Cheikh Abdou bu Serigne Ndam Atta, Khadim Bamba Fall bu Serigne Cheikh Say Mbacké, Serigne Mourtada Lo, Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Moustapha Massamba, Serigne Fallou Fall bu Mbawor, Abdoul Ahad Seck Sadaga. Ñii la ñu jot ndigal, ñëpp taalibe sëñ bi lañ, ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau municipal bi. Mu des nag ñi nga xam ne ay président commission lañ. Président commission yi nag du ñu ci wax tey. Pële bu ñu jógee ci sëriñ ba, sëriñ bi daf ñoo woon ñun ñëpp gaaw. Su ñu fa jógee, danañu jàpp le 2 wala le 3 mars, danañu fi daje monter commission yi ci ñeneen ñi nga xam ne war nañoo lee am nañ ci ñoom yaakaar. Te décret bi tënk ñu ci 18 personnes, 17 personnes yoo xam ne ñoo war a nekk bureau bi, ñooñu ñu door a taxawal président commission yi. Loolu laa amoon ci lu ma leen di leeral ci ndigaleel sëriñ bi, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg ci wér, yàlla nañ ci dugg ak bisimillahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulillahi rabbil alamin, te am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa.